Soxna si, maa lay fay.
Tur bi ak sant bi.
Cheikh Mbacke bëgg jàmm.
Tey ñu seet si leen, gis nañ ni ki tey suba daal dina taw rek, naka ngeen di dundee ndox mi ak seen liggéey?
Waaw, yaa ko gis, gisal nga ko sa bopp, ñëw nga ba gis ko, kenn du la ko nettali. Boo déggoon ñu naan marché central, marché central bu tawee day taa, te boo fu ñëw doo ko gëm. Ñun chaque at lii la ñuy dund. Ndox mi chaque at day fees fii dell. Bu tawee buñ ko buuxul mu dem, benn client du fi jaar bay jënd. Te lépp lu koy bale di ko buux ay marchand ambulant lan. Fii moom mooy rue Petersen, mooy rue bu gën nit ñi gën a soxla si rue bi, mooy rue bu ëpp coow si rue bi. Saa suñ jógee ni Petersen, ambulant ñoo koy fatt. Tey am nañ fi njariñ wala amuñu fi njariñ? Ndox mi saa su tawee ambulant ñoo koy bale ba mu set wécc, bale mbalit mi ba mu set wécc. Su ko defee nit ñi ñëw mën a jënd. Amul benn commerçant boo xam ne da nga génn fii di bale ndox. Ndox mi yëpp ambulant ñoo koy bale. Li la ñuy dund chaque at nag, li la ñuy dund. Lamine Diallo nekkoon na fi, wax nañ ko bay bëgg di am fi benn solution. Birame Souleye mi bi mu dikkee wax nañ ko ba nii gis nga ko mu naan sekar na canal yi. Lan la fi sekarti? Canal kay xanaa boo ko sekartee tey su tawee ndox mi war a dem, mais ndox mi demul fenn, buusul meetar.
Yan démarche ngeen def pour ñu mën leen jàppale ci lii nii?
Mais wax nañ ko, dem nañ ba àgg si Pape kii sax, dem nañ ba àgg si Pape Thierno. Délégué marché, wax nañ ko. Mais moom dafa mel ni dañuy seetaan. Mu mel ne ñun dañoo nekk si marché bi liggéey, mais ñi nekkal dañoo naw la wut. Ñun ambulant daal, ñoom daal li ñu lijjanti mooy ramasse, nan ñëw jëlee fi ndaw ñi. Te ramasse du solution. Ramasse boo xam saa soo ramassé ñi nga ramassé, boo ñëwee fekkaat leen fii, loolu du solution. Xam nga lan mooy solution? Mooy jàppale ambulant, wutal leen bërëb bu ñu dem. Su leen mën a wër bërëb bu ñu dem, nga orienté leen ñu wàcc digg tali mu yaatu, nit ñi di jàll, ñu mën a liggéey, ñëpp nekk si jàmm. Parce que doo fekk nit ki di liggéey nga ko jóge fi, kooku dàq nga ko. Soo nee ko jógee fi, dàq nga ko te joxoo ko fenn. Tax ñëpp xam nañ Sénégal fi mu toll métti na trop. Dëkk bi amul lu liggéey, faaw ñu liggéey. Ñoom ni ñuy xëy di toog seen bureau, ñun suñu xëyee saa ñu ñëw si marché bi liggéey. Suñu waajur yi faaw ñu am lu leen jox, am lu jox suñu njaboot gi. Fii koo fi gis responsable la. Lépp lu tàkk seen kër moom moo ko fa taal.
Ok, xam nga gis nañ ni actuellement ni nawet yi daal dina commencé, ndax gis ngeen ndox mi comme ni ngeen ko waxee sànq. Yéen saa su ne yéen a koy bale, yéen xooloo leen tamit ngeen jéem a xool seen biir naka ngeen ko mën a defee saa su ndox amee, ngeen xool naka ngeen mën a jàppale yéen seeni bopp ak lii nii.
Mais ñun lii nii ma wax dëgg Yàlla, soo bëggee dëgg, ñun jëndi bale dong lan man yëkk suñu xaalis, dajale suñuy 500 500, suñuy 1000 francs, suñuy 1000 francs, jëndi bale, jël suñu doole bu ko mu dem, mais amuñu si benn solution.
Xam nga boo balee léegi mu tawaat tamit.
Mais après nga bale war rek, ñun loolu lañ fi nekk. Wax dëgg Yàlla métti na trop, da ngay tooy sax, da ngay dem chaque at nii moo ko fi jëlee, boo bale du dem, da ngay sonn bay bëgg a dee. Ndox maa ngi nii. Ñu ngi woo Birame Souleye nag, di woo préfet, di woo gouverneur, ñëpp ñu ñëw jàppale ñu, parce que li ñuy dund métti na trop. Xam nga ni fii ngay jaay ba pare, bitig yaa ngi nii, gis nga fii marché bi salt na trop. Xoolal bitig bii, gis nga ndox mi fii la nii lay mel. Ma ne noor ak nawet sax fi dee am ndox, fii moom nii la yàgg a mel. Te lu war a mën a ñàkk la nag, lu neex a dindi la. Te dañuy fay juuti nag. Marché bi chaque at, chaque jour li fiy génn rek ëpp na 150 000 juuti. Chaque jour liy génn fii si juuti ëpp na 150 000. Fanweeri junni ëpp na ko chaque jour laa wax, ëpp na ko trop.
Waaw, bismillah, ñoo ngi leen dal ak jàmm. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñoo ngi julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, marché bi de moom, xam nga rek marché nawet moom day xaw a métti. Waaw, mais parfois bu dee si wàllu jën, parfois mu am, parfois mu manqué, dina xaw a métti si jigéen ñi nag. Waaw, gis nga tamit ni mu saltee nii, bëggoon na ñu si jàppale. Ay jàppale gi nag kenn duñu si jiitu moom, mais bëggoon nañ maire jàppale ñu si bu baax a baax a baax, waaw.
Yéen seen place bopp ngeen am wala comme ñeneen ñi nu ñuy def di yenu seen jën yi di jaay wala?
Waaw, xam nga fii moom tali la, tali la, tali moom kenn mënu fa am fi place bopp. Da ngay njëkk fenn nga teg fi, comme fii yàgg nañ fi, da ngay teg bu préfet joxe ndigal wala dara nga yóbbu sa table, bu affaire yi dalaatee nga ñëw, bu oto di jàll nga may ko. Noonu daal la ñuy doxalee. Mais bu ñu sañoon moom ñu am suñu marché bopp. Baax na, Yàlla baax na nag, parce que defaral nañu, ñu ngi ñuy defaral marché. Waaw, loolu baax na, mais fii moom wax dëgg Yàlla moomuñu ko, dañuy teg table di fay juuti, di bale suñu bopp tamit, waaw.
Ci instant nawet bi, yéen yan ban solution ngeen teg pour ngeen mën a jàppale seen bopp ci milieu bi xam ne foofu ngeen di jaayee?
Waaw, fii moom wax dëgg Yàlla daaw man doon naa def pexe, parce que chaque bu tawee dama doon ñëw fii di bale. Bu si jamono taw bi laay wàcc si terrain bi di bale pour ndox bi dem, may dindi mbale yi di ko def si saako di ko sànni, comme ni ñu ko président Ousmane Sonko santé. Mais xam nga kenn nit mënul lépp. Waaw, kenn nit mënul lépp, loolu mooy problème bi. Mais loolu man ni ma doon def moom fii, wax dëgg Yàlla buy taw da ngay bale suuf bi dem, ñu dindi saleté bi, Def ko ci ay saako, fay ñu tuuri ko. Nii nii buñ ma toppoon nii, damay fay puus tonni ko ak peel ñu tuuri ko. Mais xam nga lépp kenn ni munu ko. Boo leen doon laaj 200 200 sax, dañuy taxaw bañ, te fekk na lépp ngir ñun ñëpp la. Waaw, di sant Yàlla rek, di wax suñu njiit yi ñu góorgóorlu, xam ne askan wi sonn na, nañ góorgóorlu bu baax. Askan wi sonn nañ. Lii ku sañoon doo liggéey nii, mais pexe amul. Nañ ñu jàppale, wàcc si terrain bi, xool li ñu soxla, ñu jàppale ñu si ngir jëmmi Yàlla. Waaw, fal ñu leen si ngir ñuy noos, dañ leen fal ngir ñu jàppale ñu. Wasalaam.
Dëkk sonn rek, sonn nag, fu coono yem fa la ñu commencé ñun jëm kaw. Suñu xëyee mënuñoo ñàkk ñëw marché, suy taw dañuy ñëw. Suñu ñëwee, parlaat yi ñu daan teg, balet yi ñu daan teg di ci saam, oto yi dañuy ñëw ramasse lépp yóbbu, doo xam fu ñu ko yóbbu. Soo lalee, bu nu ñëwee lalli, jël say bagage ak say la nga ko laloon yëpp dugal ci oto bi yóbbu, te doo xam fu ñu ko yóbbu. Soo te suba soo xëyee da ngay fay juuti. Ah, gisuñu nag kenn koo xam ne mu ngi ñuy dimbali wala mu ngi ñuy wallu. Sonn nañu nag, yuuxu nañu ca kaw, ndax fi mu nekk nii tembe moom fu coono di yem rek fa la ñu tàmbalee. Waaw, xamuñu lii lan la, xamuñu njaam lan ñu jàppe, xamuñu lu ñu jàppe. Ndax marché bii boo ci nekkee, suñ la nee fii bul fi lal, dañ la naan ñëwal nga dem lal fee. Fi ñu la lalloo, soo fa lalul, buñ la fekkaatee fi ñu la lal, fi ñu la waxoon, nañ la ramasse yóbbu. Waaye ne joxuñu ñu fu ñu lal, néew ñu ñu toog leen fii, te fii ñuy toog ci biirum ndox la ñuy toog. Liñ daan lal di ci sotti suñuy bagage, soo ko ci sottee ñu jël ko yóbbu. Su dee taabal ñu yóbbu, su dee balet yi ñu yóbbu. Soo tegee sax say kees nii lal ci, buñ ci ko fekkee ramasse ko yóbbu. Duñ ñu jox dara, duñ ñu waxit ñëw leen jël si ko place sàngam. Moom daal fu ñu ko jëlee la ñuy mujjee xam fu ñu ko yóbbu. At mu nekk noonu. Daaw suñu taabal yi ñu yoroon, balet yi yëpp dañ ko ramasse yóbbu. Ren jii tamit noonu la ñu def, ramasse nañu lépp yóbbu. Ñoo ngi nii toog fi ne dañuy ragal sax a dem àll ba di wuti bagage, ndax soo ñëwee, soo wutee foo ko lal, lal ko fa, dañuy jekki rek egsi ci sa kaw, ramasse lépp yóbbu. Dara fii ndox kese la. Li doon tane mooy dañ doon lal nii, jël ay kii lal si, teg ci suñu baas, jël teg si, tegal client yi fee foo xam ne su ñëwee dinañ ci mën a taxaw jënd. Mais léegi amatuñ ko. Client yi bu ñu ñëwee nii la ñuy rombe dem seen yoon, ndax duñu xuus ci ndox mi. Xam nga lii ndox mu salte la, kenn du ci xuus di jënd. Dañuy yor bagage su 3 fan, 4 fan du jar. Sonn nañu lool nag fi mu ne daal. Moo autorité yu ñuy dimbali, ñun gisuñu leen, dégguñu leen. Fi mu ne nii soo demoon tey pour nga gis leen donc problème lay doon. Ñi ñuy yebal dañ leen di yebal ni leen def leen lii, def leen lii. Keroog sax nag ay autorité fi ñëw nag, yaa ngi dégg, ñoo fi ñëw de, ndax préfet fi ñëw ànd ak kii commissaire bi, àndal mboolem ñi nga war a àndal la àndal ñëw, ñi ngi taxaw ñuy dajji di dugal ci oto yi di yóbbu camion yoo xamante ni nii kenn xamul nu ñu toll. Lépp la ñuy ramasse yóbbu. Luñ la fekk leen dañ koy yóbbu, luñ la fekk leen rek dañ koy yóbbu, yóbbu taabal jaag la fa nekk lépp. Xam naa daal moom war nañoo dem moom ca borom réew mi, waxal ñu ko daal, ne ko marché Thiès daal moom ci jooy la ñu dëkk, sonn nañu lool, kenn dimbaliwu leen. Ñun dañoo mel ni sax ñun bokkuñu Sénégal. Boo demee waxal ñu leen loolu, wasalaam.
Mamadou Gueye.
Naka ngeen di dundee situation marché central bu Thiès actuellement nii?
Waaye doy waar lool ba ak sëñ Touba Mbacké. Café Touba 10 dërëm moom moo fi gën a yomb, te pour nga jaay ko sax day xaw a tar. Doy na waar loolu, yàq na si marché. Gisoo marché bi amul rigole, bu tawee rek day salte. De un mënuñoo jaay, xam nga boo loolee ñu dàq la, xam nga te da ngay dagg juuti. Tam ñun ñuy waxee ci dëkk bi doon dëkk, fi leen juddoo, fi leen yaroo, passe ñu ñëw duñ location, ci dëkk bi doon dëkk. Mais pour nga jaay rek problème la, soxna si, barke sëñ Touba. Waaw, bëri na loo xamante ni tamit ci marché loo xamante daal neexuñu. Bu ñu sañoon ñu wutal ñu beneen marché, xam nga dafa ñu ba mu gën a mool, ñuy jaay di am xaalis, parce que ay jeunes la yoo xam ne man ni maa ngi soxna, am naa soxna, te booy ne ci marché bi xaaj bi am nañ soxna wala sëñ Touba. Su ma soxee maire bi jàpp ci bàgg ñoo taxaw wutal ñu marché, xam nga li ñuy bàyyi xel, parce que ñun chaque jour dañuy dagg juuti. Man place laa damay wër di jaay, mais am naa place, damay dagg juuti, damay fay impôt. Barke Seera Fall, su ma soxee ñu jàpp ci daal, waaw.
Ah, gisoo marché bi nu mel nii, nu mel léegi ak nu meloon di njëkk, léegi la gën a tane ndax bâtiment ba xam ne.
Non, loolu ay wax la rek. Marché bi njëkkoon dafa gënoon neex, léegi dafa yàqu. Léegi marché Thiès yàqu na, soxna si. Barke Sëñ Tuubaa, bu njëkk boo xëyee suba gi balaa 9 da ngay am benn wecce bu dëgër, mais léegi pour nga jaay ba am ko rek problème la. Xool xool ma ñaqee, xaw ma ko yàq na, mais xam naa maire bi la doon rek. Xaw ma maire bi la, xaw ma mujj, mais ci maire yi daal lay doon. Ñoom la rek, ñooñu fii teg ñoo ñu gën a des fois.
Waaw, damaa bëgg président bu dee mi may dégg, Macky Sall wala maire bi dee mi may dégg, ñun ay Baye Fall lañ, ci marché ba nekk di ay jeunes, ay xale yu ndaw di jaay café Touba. Nañu tegloo wu ñu ay place ñuy dóor waar, parce que bu neexul leen la ñuy daw, ay boy temps la, xam nañu li xew ci temps bi lépp. Bu neexul leen la ñuy daw, mais dañuy liggéey dóor waar pour am lu ñu xam a yóbbu suñu njaboot rek yooyu quoi, pour mu lew, pour mu barkeel quoi. Noonu la demee nag. Waaw, maa ngi ñaan nag maire bi nag quoi mu ba bàyyi ñu xel,